Li ma bëgg a wax, li ma wax léegi ci nasaraan, dinaa ko tënk ci kàllaama Kocc Barma. Maa ngi doore sama wax ci naqarluwaat li nga xam ne xew na démb fële ci Taïba, Taïba Ndiaye. Nga xam ne Sénégal yëpp gis nañu alkaati yi ñëw dal ci kaw ndawu Taïba Ndiaye ba gaañ ci ñu bëree bëree bëri. Su ma leen waroon photo yi fi mu ne nii, nga xam ne seeni bal yooyu ñu yor moom lañ leen tiire, ñii ci tànk, ñii ci conc bi, ñii ci biir bi, ñu gaañu gaañu yu métti. Ñu ci bëri ci ñoom tey ñu ngi hôpital Tivaouane. Defe naa am na ñu ñu rawale Thiès, am na ñit ñu ci jàpp juróom-ñett. Te lu ko waral, defuñu dara. Ousmane Sonko doon def tournéem, jaar Taïba Ndiaye ne da leen di siyaare. Général Moussa Fall yónnee fa ab colonel ak commandant bi, ñu ñëw yor seeni ngànnaay di tiire ci kaw waa dëkk ci ñoo xam ne defuñu dara lu bon wala lu ñaaw. Lii mooy nguuru Macky Sall, lii mooy gis-gisu général Moussa Fall ci lan mooy sécurité. Gis nga, njàmbaar nekkul ci ñu dénk la ngànnaay, parce que ci réew dañ ne kenn rek lañu jox mu am sañ-sañu jaay nit ñi doole, mooy ki nga xam ne dafay dox ci turu état. Moo tax ñu ne ko yow am nga droit yor ngànnaay. Ñun ñii ñoo cotiser jënd suñu ngànnaay jox ko. Ngànnaay googu du njàmbarte nga dem fekk ay sénégalais yoo xam ne yoruñu ngànnaay ni yow, entraîné wuñu, defuñu dara, nga leen di jaay doole. Bu ko defee ñu xëy ne on les a matés. Loolu du njàmbaar. Bu doon ay samba mooy dugg nañ ci dëkk bi, ñu dal seen kaw, ñun ñëpp ay tàccu. Mais jox la ngànnaay nga wëlbati ko ci sa population di ko ci jëfandikoo, loolu trahison la tudd, loolu rafetul. Moo tax ku ci yaakaar ni jàmbaar nga wala ñu waa APR leen jay naan way félicitations à nos FDS, yaa ngi nax sa bopp de. Bañ lay recruter, bañ lay former, bañ lay jox ngànnaay, dal ci kaw sénégalais yi daje ci ëtt di waxtaan taxuloon. Lii mooy nguuru Macky Sall, waaye fi muy mujjee narut a baax. Ndax li may wax toujours ndaw ñi, lépp mi ngi dépendre ci seen détermination. Waaye Sénégal amul benn réew boo xam ne, rawatina Sénégal, am na matuwaay yoo xam ne bu askan bi jógee taxaw ne déet, mën nañ ko dékku. Amut. Yi ñuy def yépp ay défilé 4 avril di wane ay drone ak ay nangam nangam, c'est pour gagner la bataille psychologique, c'est pour xoqatal ba kenn dootul ñeme. Waaye jógu Sénégal, jógu sénégalais, 65% de jeunes de population bi, jógu sénégalais yi xajul ci Macky Sall, xajul ci Moussa Fall, xajul ci jeune yàgg. Moo tax bu leen dara ragal loo. Léeg-léeg dafa bokk sa bëgg sa réew. Bu réew mi demee ba toll fenn, nga jóg taxawal réew mi, te foofu la ñu toll jamono ji. Ñaareel bi, maa ngi waxtaan, maa ngi wax ci lu jëm ci justice su Sénégal, mooy attekaay yi. May wax ni li nar a boyal réew mi, Yàlla nañ ci Yàlla musal, li nar a andi fitna ci réew mi mu nga jóge ci justice, te du weesu 5 wala 10 magistrat yoo xam ne li taxoon ñu teg leen foofu, li taxoon ñu waat ñoom ne loolu la ñuy jëfee, fàtte nañ ko bu yàgg, teg nañ ko fële. Nekk nag ay Baay Faalu Macky Sall, bu leen nee tëjal ñu tëj, bu leen nee bàyyil ñu bàyyi. Réew bu justice ba sooxee rek, réew mu sooxe na. Lépp mën na sooxe ba mu des justice. Justice boobu nag, yéen gis ngeen Macky Sall lim ci nekkee. Fi mu ne nii, weer wu nekk wala ñaari nekk mu def consultation à domicile, changer ay juge, parce que day tànn ay nit, am lu mu bëgg ci ñoom, dem ba ci biir amu ko, mu gaawantu soppi leen. La ci gën a fës nag ci li muy bëgg ci ay juge te amu ko mu mer, mooy fexe leen ba condamné leen Ousmane Sonko ci peine boo xam ne dootul mën a nekk candidat. La ca des mooy ñooñu Ousmane Sonko yi, jàpp leen ci ñu bari, def leen mandat dépôt pour que ëllëg mu am poñ bu ma jàpp, bu ma ko jàppee. Justice boobu nag ñun daf ñoo yàgg lool. Dama bëgg a fàttali Sénégalais yi, ndax fàttali day jëriñ boroom xel. Bi ma commencé dund naa man Ba 2016 musuma am affaire ak justice. Jàng, toppatoo sama yaram, toppatoo sama diine, dem liggéeyi, kenn musuma xam ci dara. 2016 laa commencé jëflante ak justice, te mu ngi méngoog bi ma duggee ci politique, ci laa commencé jëflante ak justice. 2016 ba léegi, lu ne justice teg na ko sama ndodd pour bëgg maa lor ak bëgg maa gàllankoor, te tegu ko ci dëgg nag. Ma limal leen ci yenn, ma fàttali leen ni daaw jéeg bi ñuy commencé seen complot bi, woo nañ ma ne ma naa dem uyu ji section de recherche, te boobu jamono dama amoon sama malaanu kiiraay. Yoon ne kenn mënul woo député boo malaanu kiiraay wala nga jàpp ko lu dul rek teggi nañ malaan boobu. Ñu teg ci dara, juge bi nga xam ne moo fi newoon juge d'instruction daal di yónnee assemblée dañu teggi sama malaanu kiiraay, te jamono joo xam ne procureur bi nga xam ne moo yor dossier bi tudduma ci dossier bi, moom X la wax, mooy ku ñu xamagul. Assemblée nationale ci base boobu mu teggi sama malaanu kiiraay, te ba mu koy teggi, commission bi ko waroon def méngoowul ak charte Assemblée nationale. Bu ñu jógee foofu, ñu woolu ma le 3 mars 2021, ma jóg di dem tribunal, ñu attaqué ma fii ci rond point Jet d'eau, ci rond point Stèle Mermoz, jàpp ma, yóbbu ma section de recherche, téye ma fa 6 fan yoo xam ne kenn ci Sénégal xamuloon ci yenn anam laa ne. Bu dul woon taxawaayu askanu Sénégal, kon tey jii du ma toog fii di wax ak yéen, maa nga Rëbës. Loolu tax li ñu bëgg a def nii, mënuñu leen bàyyi ñu def ko. Xam ngeen ndax lan? Loo xam ne 14 bakkan rot na ci ngir bañ injustice, bañ tappale ak bañ jaay doole. Ñu teg ci 2 weer, Macky Sall ne fa ma tegoon dossier bi fa laa koy delloo si, wéyale ko comme dara amul. Ñun suñu seetaanee loolu duñu gor, parce que xale yi nga xam ne seen bakkan rot na ci, dafay mel dañ leen trahir ak li xew ci Sénégal yépp ci jamono jooju. Te weesuwul benn groupe nit bu ndaw, nous sommes 17 millions de Sénégalais, groupe bu ndaw a ndaw a ndaw ne ñoom dinañu def lu leen neex ci réew mi. Ñu jàpp ma foofu, forcément ay affaires yoo xam ne wax naa ko léegi ci nasaraan. Ba keroog le 8 bañ may yóbbu ma, déedéet, avant le 8, le 5 defe naa, bi ñu may yóbbu ci juge bi, samay avocat dañoo bañ ñu ñëw teewee, te yoon dafa ne kenn ku nekk am nga droit avocat, te juge bi amul droit déglu la te sa avocat toogul. Yéen ñëpp gis ngeen bés boobu, avocat yi dañoo taxaw ci buntu juge bi, di dóor ci bunt bi, di ko fëgg pour ne ko ubbil, parce que dañu am droit dugg, lu kenn mës a gis. Ñu jógee ci loolu, ñu ne def nañ ma contrôle judiciaire 2 at ak lu tegu. Nee nañ Ousmane Sonko amul droit tukki, amul droit dem faju ji, wala su amee mbokk ci bitim réew, wala comme maire la amul droit dox ay njëriñu maire yëpp comme maire yëpp ni ñu koy defee. Lépp ñu xañ ma ko, lépp, 2 at ak lu ci tegu. Li ci may gën a yéeme, saa su ma bindee ne leen damaa war a génn fii, ñaata nit ñoo nekk contrôle judiciaire, ña ngay dem di ñëw. Am na maire bu leen ko wax fii, nee na depuis 11 ans maa ngi contrôle judiciaire te maa ngi tukki. Tey ci suba rek la ma yónnee message ne ma maa ngi doog a ñibbisi. Benn Ousmane Sonko la ñu ne amul droit dox wala mu génn réew mi, te saa su ma bindee ne leen damaa bëgg a génn, tontu sax duñ ma ko def. Maa xam Diallo duma sax tontu, te yoon dafa ne su ma bindee dafa ma war a tontu ne ma dinaa ko def wala du ma ko def. Ñu dellu si ci Maham Diallo, ni mu instruction bu bon bu ñaaw bi mu instruire dossier bi, dossier boo xam ne certificat médical ñëw na taxaw ne leer nañu, Sénégal yëpp gis ko. Gynécologue bi nga xam ne moo yor affaire bi ñëw ne man gëmuma lii, yàgg naa liggéey, am naa 23 ans de métier, bu ma gisee dinaa xam lu am ak lu amut, lii amut. Teg ci ne ñoo ngi koy xoqatal, di ko menacer, toj nañu otoom, dajji nañu këram. Teg ci ne Gabisso ak Mamour Diallo ñëw nañ di ko proposer xaalis bu bëri pour rek mu soppi PV bi. Loolu rek jeexaloon na dossier bi. Suñu nekkoon ci réew bu jaar yoon, loolu rek teg nañ dossier bi fële. Ñu jógee ci loolu, ñu ne ah, ay prélèvement la ñu defoon, prélèvement yi réer na.
Juge bi, bi mu ñëwee fekk fi prélèvement scellé amul, mu dem bind kii bi, mu dem bind ñi nga xam ne centre bi nga xam ne moom la nañ ñëw moo def affaire bi, def ci pression boo xam ne pour ñu bindal ko li mu bëgg a dégg, mu téye ko ne léegi dugal naa ko ci dossier bi. Ñu am enquête interne gendarmerie boo xam ne ñu ngi ko téye ñun, maa ko jox juge bi loxo ak loxo. Ci enquête bi ñu gis ni Serigne Bassirou Gueye PV bu njëkk bi da koo manipuler, dugal ci ay photos yu bon, changer ci ay paragraphes rien que pour mun charger ma. Loolu tam jeexaloon na dossier bi dans un pays normal. Moo tax ma déposé woon plainte contre moom. Ñu toog dégg ay audio yu génn, ki nga xam ne moom ne moom la ñu siif moo ñëw taxaw ne musuta am, sequma sax dara ak moom. Juge woo ko ne ko lii sa baat la wala su baat, mu ne sama baat la, waaye dama doon caaxaan, dama doon kaf. Yooyu yëpp am fi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne suñ ko doon topp fii mun naa gudd. Malgré tout, Omar Maham Diallo ne man Macky Sall nee na ma naa renvoyer dossier bi, il faut ma renvoyer dossier bi. Loolu moo ci am. May fàttali ni dossier yi ñuy créé di ko créé, biñ ci mujjee génne, jàpp nañ seen benn mbokk journaliste Babacar Touré. Ci lan? Nee nañu benn waaye bi ñuy wax Frédéric Nappel, nga xam ne am na ay condamnation moom à la prison ferme, condamné nañ ko à prison ferme. Tey moom mooy seexu Maham Diallo, mooy ànd ak Maham Diallo. Yor naa fu muy waxee ne moom Maham Diallo moo ko jëlee Guinée Bissau, ndax biñ ko nee songal dossier Ousmane Sonko, dafa ne dañ ko ne dañ la jox 5 éléments GIGN ak 5 éléments BIP, mu leen su ngeen ma joxoon 50 sax doyuma, il faut ngeen andil ma Frédéric Nappel. Ñu dem jëli ko Guinée Bissau, mu ñëw. Nee na bi mu ñëwee, kooku moo ko ne kii nga xam ne moom moo ne dañ ko siif, dee ma ko gungeel di ma ko yóbbul parce que dafa am problème sécurité. Ci koo xam ne am na condamnation ba tey ñu ne nekkatul alkaati, moom mu ne nekk na alkaati ba léegi. Ci boobu li ma yor ma ne la ma ngay wax ne di toppatoo ab dossier boo xam ne ku doon luubal xaalis la, di raxas ay xaalis lu mat 1 milliard lu ci tegu, ñu jàpp ko, mu dem di ko toppatoo ne Omar Maham Diallo moo ko yónni. Te suñ leen jàppalee, bu ñu nee salaamaaleykum, mu waxuma la sama kër waaye sama koñ bi yëpp lay tëj, Sénégal yëpp di ko gis. Sama doom du mën a dem école, sama jabar mënul génn liggéey, man su ma bëggoon dem boutique sax mënuma faa dem, sama mbokk bu ñëw ñu ne ko doo ñëw. Léeg-léeg mu def ko 2 fan 3 fan tëj noonu sama koñ, di sànni ay grenade, dëkkandoo yi lu ne ñu koy daj. Ma leen di jéggalu ñoom ñëpp, di leen baal àq. Loolu mu koy def ci loo xam ne amul benn décision de justice. Nee na man saa yi ma convoqué nit ñi dañuy génn di ma gunge. Waaye Sénégal, Macky Sall bi ñu ko fi convoqué jamono Ablaye Wade, nit ñi gungewuñu ko woon, muy daw sens interdit naan ma ngay dem uyu ci. Est-ce que Ablaye Wade da koo dóoroon wala da koo tëjoon? Yéen ñëpp gis ngeen ni ñuy dalee sama kaw, àdduna yëpp a gisandoo ay alkaati yu yónni ñoo fekk ma sama biir oto, toj oto bi. Jour boobu mënoon nañ ma gaañ-gaañ bu métti ndax xottu butéel yi dal na sama kaw, mënoon na dugg sama bët, mënoon na dagg sama baat. Loolu lan moo ko gën a garaaw ci violation des droits? Nga ñëwaat, ñii ànd ak man sax di ay attekat, di ay avocat, façon toroxal bu ne ñu ngi leen koy teg. Ma leen di gërëm, di leen sant seen taxawaay, ndax bëri nañu macha Allah, te amu ci kenn ci ñoom koo xam ne fayeku na ma kenn. Gëm-gëm, bëgg dëgg moo tax ñu topp ñu may jàppale. Waaye gis ngeen ni ñu def ci suñu tubaab boobu nga xam ne dafa ne jëpp, ñu dugalaat ko ci avion ne ko ñibbi. Suñu mbokk burkinabé boobu nga xam ne woo nañ ko di ko menacer, parce que bés bi ñu bëggoon forcer procès bi dañ koy téye, li avocat yëpp la def, li avocat yëpp def la def, mooy taper sur la table du fi amee. Gis ngeen li bëri ci samay avocat tey am nañu ay procédures ci barreau bi, tentative d'intimidation, parce que kenn warul am sañ-sañu défendre Ousmane Sonko dans ce pays. Gis ngeen nit ñi nga xam ne sax dañ may faj, natt bu ñu leen teg, docteur yeeg sage-femme yeeg nangam nangam.
Ku nekk woo nañ ko ci police, ñii ñu defal leen bracelet électronique, ba ci ndaw su jigéen soosu nga xam ne defe naa béninoise lañ ma wax, nga xam ne deful dara lu ñëw naa asalaamaaleykum, waaleykum salaam, noo tudd, noo sant, ñaataat nga am, est-ce que am nga ay antécédent diabète, nangam nangam, mu bind, foofu la yem. Tey ñu takkal ko bracelet électronique, lu kenn mësut a gis. Gis ngeen it suñuy militant niñ leen singale ci biir réew mi. Jamono ji may wax tembe, am nañu 355 ci ay militant Pastef yoo xam ne Macky Sall ak leen teg loxo ba pare ne ma da ngay ñëw ñu négocier. Ci dara lu dul dëgg nag, ku bind sax sa xalaat ci Facebook mu ñëw jàpp la. Gis ngeen it ni ñuy gaawantoo ci dossier yi. Yow nee nga dem nga première instance le 30, juge wax na li muy wax. Juge boobu d'accord ma ak àtteem, ma profité wax ko, d'accord ma ak àtteem. D'abord agressé nañ ma, feebar naa, tëdd naa, samay avocat ñëw andi ay certificats médicaux, mu ne du ko jël. Loolu pour lan? Ñaareel bi, li mu def mooy li tubaab bi wax couper la poire en deux. Ah, ñee de xam naa ni 3 mois la ñu bëgg pour waa ji bañ a mën a nekk candidat. Du ma leen jox 3 mois, waaye nag il faut ma sexal leen dara. Man gëw ma ni noonu la ñuy attee. Sooy attee, bu waa ji defee condamné ko, bu deful bàyyi ko. Yàlla xam na ni defuma. Kon def condamnation dans 200 millions, depuis quand la ñu mus a gis diffamation ñuy daan nit 200 millions fii Sénégal? Fan lañ ko mus a gisee? Ñoom ñu naan ay juge u Pastef la ak nangam nangam. Man de xaw ma ko, musuma koo gis. Njort naa nag ni juge bu sérieux la, peut-être dossier bi diisoon ci pression yi, mais bu ñu jàpp ni d'accord nañ ci jugement bi de. Gis nga, man du ma ramener les choses à une question de éligibilité, na nekk candidat. Ñu bëri bi ñu leen ne lii rek dañ ne alhamdulilah, tant que nekk na candidat rek. Ñi naan man mun naa fay 200 millions, déedéet, fukki dërëm duma ko fay waa ji. Bu yóbboo mu toog foofu di gént. Kon d'accord ma ak jugement bi, et je le dis, et c'est pourquoi samay avocat dugal nañu li ñu war a dugal ñoom it ci àjjuma bi passé. Ñu ne premier dossier ba, ñu ne enrôlé nañ ko pour le 16, ci loo xam ne am na ñoo xam ne depuis 3 at, 4 at, ñi ngi chambre criminelle di xaar, woowuñu leen. Ñu ne coûte que coûte tey foo ñu woo, faw ñu woo Ousmane Sonko, parce que jàpp nañ ni dossier yi nu mu gën a sakkane dina am benn boo xam ne nañ ci am li ñu bëgg. Bu dee nag Sénégalais yi nangul nañu loolu Macky Sall, man li ma dal yépp Sénégal ma bëgg, Sénégal ma ko dal. Man li ma dal yépp bëgg Sénégal, amul lenn loo xam ne ci man la, te Yàlla xam na ni Sénégal jaral na ma lu ne. Waaye nag day am fu muy toll, askanu Sénégal ñoom seen bopp ñoo war a xam ni bu la Yàlla joxee dara, nga am yaakaar ni lii mun na soppi sama ëllëg, yow yaa ko war a njëkk a sàmmal sa bopp. Lu ko may rek dañuy wax Cheikh Anta, di wax Thomas Sankara, di wax keneen ak keneen. Macky Sall ci tànk yooyu la nekk. Beneen bi nga xam ne am na te ma waxoon ko Sénégalais yi mooy le 16 bi ñu ma attaqué, dama leen ne dañ ma doon essayer faagaagal, dañ ma doon essayer rey. Coow li bëri woon na lool, waaye man mi nekkoon ci biir oto bi, lañ ma sotti ma noyyi ko ak fi ma yóbbu, bët gisatul, mënatoo noyyi, biir di daw ci saasa. Man xamoon naa dañ ma doon bëgg a rey, man xamoon naa ko. Léegi nag yónnee nañu ba am analyse. Analyse yi dikk na, te fañ ko yóbbu du laboratoire bu ndaw. Analyse yi nee na produit bi nga xam ne moom la ñu gis foofu, produit la boo xam ne kuñ ko sotti mën nga dee ci saasa. Loolu jeexal na wax ji. Leneen li ñuy wax yépp, waaw, fu mu jëlee produit bi, est-ce que dañoo def scellé normalement, kan moo yóbbu yére bi ak nangam, amul solo, ndax yére ba fa ma nekk ci laboratoire ma nga fa ba léegi. Saa suñu commencé une procédure judiciaire, ku bëgg a dem foofu, soo bëggee def contre expertise wala loo bëgg, di nga fa fekk yére bi, ndax yére bi fii yépp la sotteeku woon ak ci mbagg bi.
Donc affaire bi des na fa, mu nga fa bëri, sans compter li nekkoon ci li daal di tisoon ci maître Clédor Ciré Ly. Donc ñun am nañu suñu échantillon. Tey moo fàttaliku li ma waxaat, ñi ma bëggoon rey jàpp nañ suñu benn xale bu ñuy wax Yargasi, nga xam ne bëgg na ma bëgg yem. Ku ma gis may dem aéroport, moom ngay gis mu ne sama gannaaw. Ku ma gis may daw, léeg-léeg moom ngay gis sax ci kaw mu yor drapeau bi. Abdou Karim Diop dem jàpp kooku, naan moom moo doon essayer rey waa ji. Moom moo gën a yomb ci rey ma que ki mu jàpp. Kon bi mbir mi di am, heureusement filmé nañu, vidéo yaa ngi fi ñu téye. Biir oto bi, man maa fa newoon, Guy Marius Sagna, Zak mi doon dawal ak Ndatu Mbodj mi newoon ci gannaaw. Maître Clédor Ciré Ly benn instant la ñëw di ubbi pour xëcc, mu tombeek soo génnee ñooñu ñi waroon oto bi yëpp alkaati yi boobu dàq nañ ñëpp ba ñu sori. Vidéo yaa ngi fi. Te produit bi tam nee nañu produit bi lu alkaati yi di utiliser lu ci ëpp dañ koy utiliser pour xeex ak nit. Kon kay loolu leer na. Produit boobu soo demoon ci marché yi doo ko fi am, soo ko commandé woon dañ lay jël si, ñoom rek ko mun a yor. Kon ma wax ni maa ngi confirmer ni dañ ma doon essayer faagaagal, te liñ ci war a def ñu ngi koy def, ndax avocat yi tey pare nañu document bi ñu war a commencer liggéey wala bi ñu war a déposer fi ñuy déposer. Te lii yëpp nag dafa am lu mu jur lu bari, wax naa ko fii ci nasaraan. Bi loolu amee ba léegi, man duma ku ma xam-xam ni man duma jooytu, man duma daw di seeti ay kilifa naan leen wax leen ci wala jàpp leen ci. Man damaa gëm Yàlla, lu am ma dékku ko, noonu la ma Yàlla bindee. Kon su ma demee ba wax, xam leen ni lu am la. Bi mbir mi amee ba léegi am na lu mu yàq ci sama santé, man xam naa ko. Ñu ngi forcer rek di dox, te dinañ continuer dox nag ba keroog ñuy yegg fi ñu war a yegg, parce que suñu engagement la ci kàttanu Yàlla. À part analyse yi, am na ay IRM yu ñu def yoo xam ne la ca feeñ ci wàllu cerveau, médecin bi dafa bind ne ma il faut nga génn dem foo xam ne seen xarala ci wàllu paj egg na foo xam ne dinañ mën a gën a xóotal analyse yi, parce que xamuñu ndax lu dangereux wala lu dangereux, waaye warul woon nekk fi mu nekk nii. Loolu moom lu wóor. May wax sénégalais yi nag ni ñun dañoo jël engagement parce que dañoo bëgg réew mi. Dañoo jàpp ni li ñuy dugal àjjana ëllëg, coono gi ñu doon daj ngir suñu réew la. Ñun loolu la ñu gëm. Ñoo ngi góorgóorlu ci lépp lu Yàlla santaane, waaye jàpp nañ ni peut-être Yàlla lim ñuy gën a rusee mooy la nga doon daj ngir sa askan baax. Moo tax dara mënuñoo delloo gannaaw. Ñoom su doon dañoo yem rek ci di ma lor, ñu ne waaw baax na ba léegi. Waaye man nu ñu munee ubbil ma dossier yi dul jeex, ab sa ndax sax bu romboon fii ne Sonko ma xeelu, ñu ubbi dossier ba pare. Man su ma déposé plainte duñ ko traité. Maa ngi fàttaliku depuis 2016 sama radiation bi ma Macky Sall di dàq fonction publique te tegu ko fenn, ñu bañ ne du ma ànd ak samay avocat, ma saisir Cour suprême mu bañ, dàq ko. 2018 ñu faat suñu jigéen boobu Mariama Sagna, ba tey ba sànq justice tegu ci benn acte bu ñu mën a ne lii la. 20 août 2000, 4 mai 2018, ma toog ba gis lu garaaw garaaw ci alalu réew mi, 94 milliards yoo xam ne dañ ko doon foor. Ma jël sama responsabilité en tant que citoyen, waaye jël sama responsabilité tam en tant que député, daal di bind justice. Heureusement bindaale OFNAC. OFNAC génn na rapport am ba ne Ousmane Sonko li mu wax yépp dëgg la, te dama bëgg ngeen ubbi ay poursuites contre X Y Z. Ba tey jii ma wax ak yéen, procureur bii yor làmmiñam di wax naan suba day wax ci cocktail ak xaw ma lan, bañ na ne du laal loolu. 94 milliards bu ñuy tudd. Ma jëlaat même dossier bi ne procureur bu ko traité le 20 août 2019, ma yóbbu ko ci doyen des juges, mu ne ma ah li nga wax de Du ma ne amul de, waaye nag yow yaa ko war a dénoncer. Soo romboon léegi kër jàmbur, gis ab sàcc bu tëb di sàcc, yow amoo droit ne wub sàcce yi. Loolu la procureur wax, kii juge, doyen des juges. Ma déposé le 5 janvier 2023 plainte contre Gabisso. Maa ngi ko déposé procureur général près la cour d'appel, parce que ñoom foofu nga leen mën a déposer plainte ci complot bi mu bokk. Ba tey ba sànq dara. Ma déposé ko groupe ñi doon comploté yépp, Mamour Diallo ñi mu àndal ak yépp, janvier 2023, ba tey ba sànq kenn tudd ko. Serigne Bassirou Gueye bi nga xam ne moo dem modifier rapport bi, muy lu garaaw ci liggéey magistrat, ma dem IGAJ ak Cour suprême déposé ko fa, ba léegi dara. Bi ko procureur Ousmane Diagne commencé bu ko traité, Macky Sall da ko faa jëlee yóbbu ko feneen. Ma déposé une plainte contre maître El Hadj Diouf ci ay wax yu ñaaw, ay saaga ak yeneen ak yeneen, def ko ci bâtonnier, def ko ci parquet général. Ba tey jii traité wuñu dossier boobu. Ibrahima Abdou Karim Diop procureur ak Ibrahima Bakhoum bi nga xam ne yoon may na ma un mois, ñoom sama un mois jeexul ñu enrôler dossier bi. Ma déposé plainte contre auprès du parquet général, procureur général près la Cour suprême le 12 avril 2023, ba léegi waxuñu ci. Ñu rey suñuy ndaw 14 au mois de mars 2021. Nguur gi ne woon day ubbi enquête, ba tey ji enquête ñu, defuñu dara. Juin 2022 ñu reyal ñu ñaari nit, mars 2023 ñu reyal ñu kenn, ba léegi justice nee na yoonam newu ci. Kon lii lépp nag bu dajee nga boole ko li ma njëkk a wax, man dama jàpp ni li ma waroon def pour wane ni respecté naa suñu justice def naa ko. Waaye saa su ne li ma justice fayee mooy respecté wu ma. Fii léegi Macky Sall a ngi leen naan fexe leen ba faagaag la ma ko, dinañ ko def. Moo tax ma ne nag jot na ku nekk jël responsabilité. Man ku ma respecté wul du ma la respecté. Te bis ni ki tey dinaa door campagne de désobéissance civique par rapport ak justice bi. Mooy nanguluma ko cër gi mu jox boppam. Ku nekk na jël responsabilité. Man lu ma ci góobee gar ko, parce que nag dafa am fu mbiri di yem. Waaye nag li ma bëgg a wax kenn ku ne mooy ku yaakaar ni mun nga dëkk ci lor nit ñi ba pare yow nga mucc ci, ndax nga sa bopp. Ku yaakaar ni mun nga dëkk ci lor nit ñi ci lu dul dëgg, ñu garantir na dinañ la protéger, armée yëpp a ngi sa gannaaw, mun nga tëdd nelaw, dinañ la jox alal, nañ la jox lii, ndax nga sa bopp de. Bu ñu bëggee réew mi am jàmm, nañ ko mayante. Man damaa yor njaboot ni ñépp. Li ma daj ci 2 at yii néew na Sénégal boo sénégalais boo xam bu ñu ko tegoon ci kawam du nax saay bu yàgg. Waaye ma nangu ko parce que li ma gëm moo tax. Mais nag loo gis am na limite, te foofu lañ ci toll. Ñaareel bi nga xam ne bëgg naa ko wax it mooy li ñu woowee dialogue politique, mooy waxtaan bi nga xam ne nee nañu Macky Sall woote na ko. La ma ciy wax du sori, mooy Macky Sall moom ci boppam moo ne réew mi mu ngi dox, problème amu fi, détenu politique amu fi, institution yaa ngi dox. Waaw, réew mu ni mel lu fi jar dialogue? Réew mu ni mel kay alhamdulilah rek, macha Allah, tabarakallah. Waaye gis ma lu fi jar dialogue. Waaye ñu nangul ko loolu parce que ñun jàmm lañu bëgg ci réew mi. Ñun dañu gëm ni fii léegi 10 weer bu soobee Yàlla réew mi tegu suñu loxo. Te ku bëgg réew tegu sa loxo, da ngay ñaan boo koy jot nga jot ko ci jàmm ak dal ak tey. Parce que sa xam-xam lu mu leer leer leer, sa xalaat lu mu leer, lu mu baax baax baax, say programme lu mu baax baax, boo jotee ci réew fekk réew ma tas na ba noppi, defe naa mandat bi yëpp yaa ngi xool nooy def ba defaraat li yàqu woon, waaye doo tal ay développement. Moo tax ñu ne nañ ko ko nangul. Waaye nag ñun kenn duñu booleeg sénégalais, parce que day def loo xam ne xam nga sénégalais dafa émotif. Bu ñu nee ah waa ji nee na woon a gars yi dialogue rek, ah waaye ndeysaan, waa dem leen waxtaan, xam nga waxtaan, xam nga lii. Bu ko defee ku ne man dew ma rek, ah kii moom nitu ay la. Gis nga waxtaan bu dee sincérité moo ko lal, bu dee yéene gi sell na, bu dee yéene gi sell na, bu dee naxe mbaay taxu koo jóg, Waxtaan boobu day yomb, ñépp a koy bëgg. Ba ca njëkk mooy naka la ñuy demee waxtaan te li Sénégalais yépp di xaar te muy yoon di ko xaar ci Macky Sall, moom àdduwu ci. Sénégalais li ñuy xaar ci Macky Sall mooy mu ñëw ne leen: maa ngi leen di gërëm, di leen sant, defal ngeen ma loo xam ne mënuma koo fay kenn, ndax nekk président de la République ci génération di nga gis génération lëm kenn moo ci am chance nekk ci président de la République. Ngeen may ma ko benn yoon, mayaat ma ko beneen yoon, malgré samay wax waxeet, malgré jaay doole yi, malgré résultat yu néew yi, malgré chômage bi, malgré ndóol bi, malgré ngeen mayaat ma beneen. Te constitution bi ne kenn mënul toftal lu weesu ñaari mandat. Kon maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Bu soobee Yàlla, février 2024 sama mandat jeex, ma organiser élection ci ni mu gën a rafete, yemale ñépp, Sénégalais yi seet ku leen doy ñu tànn ko, ma dem continuer sama dund tranquillement. Ndax nag président de la République nag binduñu ko ci jëw nit ne da nga koy dund ba ilaa yow mi diin de. Te waxuma sax démocratie Europe yeeg yooyu, mais fii Afrique, barki dem la Tanja wala kii Niger la pare ñaareelu mandaam joxe. Gana moom dañ ko mujj miin, keneen ak keneen. Keroog rek ñuy dégg Adama Barrow naan bu pare naa ci sa mandat, bu jeexee lii ak lii laay defi. Moom élection am des na, mais dafa teel a wax Gambien yi. Loolu la Sénégalais yi di xaar ci Macky Sall. Bu ko defee nag tey, bu ko defoon, Sénégalais yi ne ko: oui monsieur le président, ak lu mu mënoon def, dinañ ne comme fexe na ba lii jeex ci jàmm, nañ ko rusee loolu. Nit ñi doxal 10 mois yi, jàmm am, li mu am li ko des ci ay chantier mu yeggali ko su ko mënee def li mu war a def, dem yoonam. Lii nag suñ ci waxul te du lu ñuy régler ji ci biir dialogue ba, parce que dialogue bi piège la moo ne ci biir, mais loo xam ne la moom digganteem ak Sénégalais yépp la, mu war koo wax tey. Ensuite ñaareel bi mooy woote woon na fi dialogue 2016, bu ngeen fàttali ko, ñu jóge woon ci élection, ci référendum bi 2016. Bu leen fàtte ni référendum bi la ne woon ñaari mandat lay def, buñ ko mayee deuxième mandat du def beneen. Moo ko waxoon fii, ñëpp dégg ko, vidéo yaa ngi fi, cassette yaa ngi fi, moo ko waxoon. Waaye bañ ci génnee, bokk na ci poñ yi nga xam ne mi ngi woon ci référendum bi, mooy dafa bëgg a wàññi mandat am, jëlee ko ci 7 at andi ko ci 5 at. Sénégalais yi voté à 62%, 100 boo jël 62 ne ko de d'accord nañu nga wàññi sa mandat, jëlee ko 7 ans andi ko 5 ans. Loolu moo ne woon poñ bi gën a fës ci référendum boobu. Mu yolleekuwaat dem Conseil constitutionnel ne leen: ah, Sénégalais yi ne nañ d'accord nañ pour ma wàññi sa mandat, man bëgg naa ko wàññi, waaye lu ngeen ci xalaat? Ñooñu it soba soba sob waane ba ne ko Sénégalais liy wax baaxut, yow li nga wax baaxut, sa mandat foog nga maintenir ko 7 ans. Waaye ñun ñëpp xam nañ ni mu demee, Conseil constitutionnel moo leen di wax li ñuy def rek. Kon dialogue boobu fan la mujjee? Ci wax waxeet. Ñaareelu dialogue bi mi ngi door 2019, jeex juillet 2021. Moo wax ni dialogue boobu lan moo ci soxla woon ci ay résultats. Bi ci njëkk mooy parrainage. Ñoom ñi bokk ci nguur gi lànk ne ñoom duñu laal parrainage. Tey nee na day waxtaan parrainage, dinaa la wax li tax mu wax ko. Ñaareel bi, te loolu Union européenne, Cour de justice de CEDEAO, ñépp ne woon nañ ko parrainage bi baaxul, jële ko fi. Mu lànk ne du ko fi jële. Ñaareel bi mooy li ñuy wax bulletin unique, nga xam ne daf ñoo war a sakkanal bu baax suñu koom. Balaa ngay def 100 bulletin, nga def benn bulletin rek boo xam ne kii ñëw day gis candidat bi ci kaw, bii tegu, bii tegu, bi tegu, mu seet ku ko intéressé mu xoos foofu daal di dugal. Ñoom ñu ne ñoo lànk, waa pouvoir bi. Ñu ne léegi parti politique yi naka la ñuy doxee, fan la ñuy jëlee seen alal? Ndax li ñuy bañ mooy ay nit jóge bitim réew di ñëw joxe xaalis wala ñuy luubal xaalisu réew mi pour dem defi politique. Mu am lu ñu waxtaanoon ba déggoo ko ci ni ñu war a doxalee loolu. Ba tey jii Respecté wuñu ko. Ñu ne it fichier électoral bi nga xam ne moom la ñu bokk ñun ñëpp, xanaa kay bu ñu naree dem sëgg bëre ma ak yow, war naa xam règle bëre bi lan la, yow nga xam règle bëre bi lan la. Mais su dee yow rek yaa xam règle bëre bi, man xaw ma ko, bu ñu demee njaaxum am. Kon ñu ne képp kuy parti politique ak mouvement citoyen, société civile boobu, war ngaa mën a accéder au fichier. Mu ne d'accord na. Ñu ne ko kon yaay jël décret bi war a tax ñu def loolu. Ba tey jii Macky Sall jëlul décret boobu. 2019 ba léegi jëlul décret boobu. Nee na léegi nañ ñëw dialogue. Ñu ne léegi dañuy ut benn kuréel boo xam ne dafay am autonomie am, indépendance am pour mun a organiser élection yi, parce que xam nañu Sénat ak li fa nekk. Ñoom ñu daal di lànk ne loolu du fi amee. Ñu ne ko léegi loi yi nga créé di topp opposants yi, di leen tëj, ku noyyi sax nga dem tëj, loi yooyu il faut ñu xoolaat ko, parce que li mu mën a andi ci réew mi bëri na ci fitna. Mu lànk ne loolu du ci laal. Ñu ne léegi pour jàmm am ci géewu politique bi, il faut que li nga xam ne moom la ñu dugal ci constitution bi 2010, 2017, te moom moo ko ci dugal, mooy ku ñu condamné, même su dee 3 weer sax, wala ñu def la amende bu ëpp 300 000 su ma juumul, dootoo mun a nekk candidat. Loolu amul woon ba 2017. Macky Sall moo ko dugal fii ci réew mi, mësuta am. Ñu ne ko lii mooy problème bi yépp. Li nga bëgg a yóbbu assemblée naan amnistie ak yeneen ak yeneen, lii moo ko gën. Nañu delloo si loi bi fu mu nekkoon avant 2017. Te am na proposition de loi boo xam ne tey am na ay députés yu ko déposé ci table Assemblée nationale. Suñu bëggoon régler problème mu éligibilité yépp, fii lañ koy régler, fii mu jeex tàkk. Mu ne moo lànk du ko def. Kon ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mun naa ko lim, waaye dialogue yi fi musa am yépp, nga xam ne bu ci mujjee def nañ ci lu ëpp 1 milliard ci alal. Xam ngeen lan la juróon? Bi ci njëkk mooy ñu dàq élection locale yi. Ñaareel bi mooy parrainage bi pour élection locale yi, maire yeeg président conseil départementaux yi, ñu éliminer ko. Ñetteel bi mooy léegi bu ñuy fal maire ak président conseil départemental, dañ koy fal directement. Bu njëkk ba dañ ko doon fal, dañuy fal conseil bi, conseil bi daje seen biir daal di fal maire bi. Lii de mooy résultat dialogue Macky Sall yi. Moo wax nag ni Macky Sall dafa jàpp ni pour mu dialoguer nit, faw rek mu téye la ba pare. Dafa am loo xam ne gor mënu koo nangu. Dama lay jekku téye la, neel nag ñëwal, ñëwal ma ne ñëwal négocier. Soo ñëwul, sa yaay aye. Mooy wax Macky Sall ni ñun de suñu yaay mooy le peuple sénégalais. Ñun suñu yaay mooy le peuple sénégalais, te am na lu ëpp poñ. Dafa am wax joo xam ne sax du waxu kilifa en réalité, mais jàpp na ni ci géewu politique bi, opposition bi surtout, am na ñoo xam ne seen problème yépp mooy parrainage, ndax parrainage lu métti la. Mu ne kon ñooñu naa leen ne ñëw leen, su ngeen ñëwee dinaa waxtaan ak yéen ci parrainage, parce que jàpp na ni ñooñu foofu la leen jàppee, foofu la amee poñ ci ñoom. Mu jàpp ni am na ñoo xam ne tey ils sont pas éligibles ci ay pexeem moom. Donc ñooñu it il faut mu am lu ma leen sexal ñu ñëw. Mu leen su ngeen ñëwee dinaa def loi d'amnistie. Dégg naa nag loi d'amnistie moom ñor na daanaka sax. Naa def loi d'amnistie, te mu mënoon modifier Assemblée nationale léegi article L29, L30, mu régler problème bi. Mu ne non, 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 parce que su ma ko defee boobu day yaatu, ñëpp ciy bokk, waaye naa def loi d'amnistie. Te loi d'amnistie rek, maa ngi avertir Sénégalais yi, ndax mun na ci dugal loo xam ne luubal yi am ci réew mi yépp dañ ko ciy boole. Loolu nag bu ko ñi mu jagleel loi d'amnistie, bu ñu ko nangoo ñoom seen bopp sax, dafa mel ni tooñ nañ askan wi. Dugal ci loo xam ne dañu naan à partir de tey jii ñu voté loi d'amnistie bi ba peut-être 2012 wala 2000 nangam, képp ku fi mus a luubal, képp ku fi mus a def lii wala lële, baal nañ la loolu. Boppam la ciy dugalaale, dugalaale ci njabootam, dugalaale ci, dugalaale ci. Est-ce que loolu Sénégalais war nañ koo nangu?
Te ñu mënoon modifier article L29, L30, régler problème bi. Ñun bañu ñu waxtaan de, mais day tegu ci yoon. Waaye waxtaan boo xam ne deal la pour lu ñuy séddoo, lu ñuy tàmm jox la, et cetera. Mu des nag léegi Pastef ak Ousmane Sonko. Mu ne Pastef ak Ousmane Sonko moom, naa jàpp ñu bëri ci ñoom rek, naa am ay otage politique, ba pare créer Ousmane Sonko ay dossiers yu bëri, ba nga xam ni buñ ci tollee dañ ko naan ñëwal négocier wala ñu yëngal dossier yi, ñëwal négocier wala du ñu bàyyi ñële. Foofu nag la juumee. Ñun kenn duñu dugal ci loolu. Na def lu ko neex, waaye ñun duñu koo xam ne dañ lay forcer négociation ci gannaaw bu ñu jëlee ab fetal teg sa bopp. Suñu deret nanguwul loolu. May wax sénégalais yi nag, di wax d'abord ñi nga xam ne ñoom laa seqal géewu politique bi. Nekk candidat neex na lool, neexul sax nag ndax coono bu dul jeex la, waaye am na lu ko gën, mooy en tout temps dañuy fexe ba suñuy comportement ñun en tant que politique nañ ko teg ci ay principe ak ay valeurs. Nañu fexe ba suñu intérêt bopp buñ ko jiital mukk ci njëriñu réew mi. Parce que dialogue bi nii ñu ko bëgg a tëddee, su ma ko doon tënk mooy kaay leen ñu ànd dialoguer pour éliminer Ousmane Sonko. Tey li ma ci gisagum boog, li ma ci déggagum, dinaa discuter ci parrainage bi, dinaa discuter ci amnistie, ñëw leen ñu dialoguer. Mooy kaay leen ñu ànd dialoguer pour éliminer Ousmane Sonko wala pour casser dynamique opposition bi, wéetal Ousmane Sonko. Ma ne ko nag man kenn mënuma wéetal. Xam ngeen ndax lan? Nun li ñuy def coloré gu ñu jiyante la ñun ak askanu Sénégal. Ñun politiciens yi lu tuuti lañ ci Sénégal. Ñun li ñuy def coloré gu ñu saxalante la suñu diggante ñun ak askanu Sénégal. Fii rek askan waa ngeen ñun kenn mënuñoo wéetal. Waaye am naa yaakaar ni bii pa acteur politique yi dinañu xam ni ñu ngi ci tournant boo xam ne fii la nit di jógee, nit mën na fee jóge, politique am jeex ci Sénégal, ndax Sénégal yi dofuñu, kenn gënu leen yow. Dialogue bi it, gannaaw du ñuy def ba liquider Ousmane Sonko, ñaareel bi ci bi mu ci jublu mooy nu muy def ba ñu valider ko troisième candidature am. Parce que dialogue ku nekk day andi li mu bëgg, mais Macky Sall benn mbir rek la bëgg, amul leneen. Benn mbir rek la bëgg, mooy nekk candidat. Loolu rek lay andi ci dialogue bi. Ndax ñun am nañu droit ñun tey ak fi réew mi toll ak xeex yi nit ñi xeex 2012 bay bakkan rot ci ne d'accord ñu ci troisième candidature, am nañu droit ñun ñu naan ñu waaw, mun nañu bàyyi ñëpp ñu nekk candidat, waaye à condition ngeen bàyyi ko moom it mu nekk candidat, et cetera, ñu dem dugg ci loolu. Est-ce que am nañu droit boobu? May wax askan wi ni doole gi nga xam ne Macky Sall mu ngi leen di gëmloo ni moom la yor, yoru ko. Macky Sall bu ko leeroon ni jekku nañu ñun ñëpp, bu ko leeroon ni moo yor doole, su ñëwee di négocier, xam na li fi xewoon ak li fi xew ak li fiy xew, te xam na ni askan wi dina taxaw. Kon moom nekkul en position de force ba bëgg ñoo jaay ay affaire. Nun bañuñu wax ak moom, mais na wàcc, na descendre sur terre. Waaye toog, waaye dialogue 10 jours lay def, moom mooy wax ñaata jours lay def, ci tel point, tel point lay porté. Sur cette base là nit ñi di wax affaire dialogue, non non, mënul demee noonu. May lancer un appel nag au peuple sénégalais, di ko lancer ñëpp nag. Li may woo ñëpp laa woo. Démb rek maa ngi woon ci àll bi wala ci dëkku kaw yi bokk, ndax foofu mooy dëkk dëgg nag. Démb rek maa ngi woon foofu, te su ma ñëwee ba gis ñooñu fu ñu toll ci ñun, damay dellu sant Yàlla. Dama ne baykat bi, sàmmkat bi, artisan bi, moo xam maçon la, mécanicien, menuisier, keneen ak keneen, nitu daara yi, doomu daara yi.
Wala ci alkaati yi nga bokk, force de défense et de sécurité, wala ci syndicat nga bokk, wala kilifa diine nga doon. Souveraineté bi peuple moo ko yor, mooy sañ-sañ dëgg-dëgg ak mën-mën ci réew, askan bee ko yor. Moo tax saa su ñu nee ñoom force restera à la El Malick boobu moo gën a kii. Ngeen taxaw daa di takkaat nit ñi. Léeg-léeg gis nga sooy xeex ngir dëgg, boo demee ba gën a jege objectif, foofu la mbir mi di niroog lu gën a métti, fekk boo xuusaatee tuuti rek yegg. Yàlla mooy doxalee mbiram noonu. Waaye fekk yow presque yeggoon nga. Lépp lu ngeen doon def benn, nañ ko def juróom tey, ndax Sénégal jar na ko. Te bu ñu ratee rendez-vous bii, dinañu toogaat di ko xaar lu yàgg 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 yàgg, ndax Macky Sall woon na leen lan mooy mëninam. Yor na réew mi 8, 52 at, 52 at. Ndax su ngeen amee liggéey xam ngeen ko, bu dund bi yombee xam ngeen ko, bu mbay mi doxee xam ngeen ko, leneen ak leneen xam ngeen ko. Kon ñu ngi leen di woo ngeen taxaw. Nun nag xam nañ fi ñu jëm, xam nañ li ñuy def. Ñu dalal ñépp ni bu soobee Yàlla ci nii wala ci nële dañu yegg fi ñu war a yegg. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla mu may ñu jàmm ci réew mi, yokk ci jàmm, musal ñu ci nitu fitna yépp nag. Képp koo xam ne ngir sa njëriñu bopp kese, yow ak sa njaboot, am nga yéene taal réew mi, Yàlla na ko Yàlla delloo ci yow. Yàlla na ko Yàlla delloo ci yow ba nga gis ko. Te gëm naa ni Yàlla dina ko def. Kon ñu ngi leen di gërëm, leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jëf ci topp gi ngeen ñuy topp ci liggéey bi nga xam ne mu ngi am fii ci jumaa yi Touba, ci liggéeyu Muxaddamatul Xidma, boo xam ne liggéey bu yaatu la nag, liggéey bu sax la tamit nag, 24 heures sur 24, mun naa wax ne 7 jours sur 7, at mi yëpp ñu koy amal. Waaye weeru koor nag nekk ci loo xam ne dafa gën a ràññeeku, tax ñu bari tamit gën koo ràññee, gën koo xam bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy amal. Muy liggéey bam nag, comme ni ngeen ko waxee, yaatu na, ndax fi ñu taxaw nii rek mandarga la ci, bu ci yemoon rek dafa naa ne dafay doy sëkk. Muy wàllu ay xéewal, ay bernde yoo xam ne ña ngi koy amal, muy ay ndogu di ko jox ñi nga xam ne seen loxo jotut seen ginnaaw, wala ñi nga xam ne xañ na dëkkuñu ci dëkk bi, wala ñi nga xam ne xañ na dañuy liggéey ci lu jege jumaa ji te waxtu dog xañ na di leen fekk fi ak yu mel noonu. Muy liggéey boobu daal yaatu na, macha Allah. Jot nañ ci ñëw ak sëñ Matar Kane ci wàllu organisation. Waaye tamit am na li nga xam ne moo di wàllu li nga xam ne mooy luy suuxat wàllu ru, muy jataayi xam-xam, di ay conférence. Yéen a ngi dégg sax waxtaan wi noonu ci suuf, ñoom ñu koy amal ñoom tamit ci weer wi yëpp. Muy liggéey boobu daal, buñ ko doon lim xam naa ne dinañ fi yàgg lool, waaye duñ ci sori. Ñu ngi jàkkaarloo ak ki nga xam ne Serigne Abdoulaye Diop, nekk secrétaire général ci daayira Muxaddamatul Xidma. Moom it ñu yàgg ko fi fekk 2014 ba léegi. Sëñ Ablaye, ñoo ngi lay nuyu.
Mboolem ñi seetaan Timis TV, di leen jaajëfal bu baax a baax ci collaboration bi ngeen am ak daayira Muxaddamatul Xidma depuis seen création ba léegi. Liy xew ci jumaa ji yëpp, 24 heures sur 24 da ngeen koy couvrir, rawatina ci conférence yi ñu baree bari dañ koy topp ci Timis. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar ci weeru màgg wi ñu nekk.
Ñu bëggoon nga ñëwal ñu rek ci li nga xam ne moo di liggéey bi. Xam nañ ne liggéey bu yaatu la, li mu soxla bari na. Ndox maa ngi fi, meew maa ngi fi, muy meew yi nga xam ne usines yi ñoo koy liggéey, muy meew mi nga xam ne tamit meew mu tàng la, ñu koy ànd ak mburoog xeet yooyu, ak yi nga xam ne da cay aju yëpp, muy ay xeetu yi ñuy diw ci mburoog mburu meeg yëpp yëpp. Lu bari la. Sëñ bi, noo ñu mën a dikkalaat ci?
Waaw, nga ñi ñu liggéey bi dafa doon liggéey boo xam ne ñaanuk Serigne Touba daf cee dugg, ndax bu ñu fàttalikoo ci historique, 2005 la ñu créé woon liggéey bi. Daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi sosu atum 2014, waaye bi ñu demee ba 2005 ci la ay mbokki taalibe yu nekk ci dëkk bi Doon ay opérateur économique, ay liggéeykat, gis ne daal dañoo bëgg a dundal weeru koor wi ci wàllu ay bernde ci jumaay Touba. Loolu nag nee nañ xalaatuñ ci kenn ku dul daayira Muxaddamatul Xidma. Biñ ñëwee wax ñu ko, ñu ne leen nag ñun mun du ñu def dara luñ amul ndigal. Booba Serigne Saliou moo fi nekk, radiyallahu anhu. Ñu àndandoo dem ci Serigne Saliou, laaj ko ci ndigal, mu joxe ci ndigal ci ne mën nañ koy def te di ko sellal, dana àgg fu kawe njortu. Àgg fu kawe njortu googu moom lañ gis léegi, ndax année boobu bi ñu koy njëkk a def 2005, budget weer wi yëpp àggul woon sax 1 million 900 mille la woon. Kon tey bu ñu demee bañ naan ay 60 nangam millions, ah, chaque jour ñuy jëfandikoo lu plus de 2 millions, kon loolu am na ci bis bu set, plus de 2 millions bis bu set, weer wi nga nekk ay 60 et quelques millions. Waaw, kon loolu jàpp nañ ne rapport daaw bi 63 millions et quelques moo nekkoon rapport mois bi ci li ñu financé. Donc kon loolu mën na ne am na ay jéego. Jéego yooyu nag kon mel na ni mbirum Sëñ Touba la. Mbirum Sëñ Touba day yokk ci wàllu jëf ji, waaye itam ñi koy jëfandikoo tam gis nga ne day yokk. Yow yaa ngi fi année yëpp, gis nga ne mbooloo mi at mu jot day yokk. Actuellement plus de 4000 personnes ñi ngi fi, ndax li ñuy jëfandikoo ci mburu mat na 2000 pain, juróomi saako suukar la ñuy jëfandikoo par jour. Donc lu 18 kilos café la ñuy segg, 20 kilos bisaab la ñuy jëfandikoo, jinjeer ñi ngi ciy jëfandikoo 12 kilos, meew ñi ngi ciy jëfandikoo 14 kilos. Donc bu dee meew yi nga wax, meew paquet yi nga wax, meew pasteurisé yi, ñu ngi ciy génne ay 90 cartons par bis. Bu dee lu mel ne boisson yi, carton yi, ngir bañ a publicité, moom itam ñu ngi ciy génne lu mat ay 60 par bis. Ah, ndox 180 pack la ñuy jëfandikoo, pack de 12. Donc kon xam nga loolu quantité bu bari la boo xam ne ñi koy mën a jëfandikoo day bari ci mbooloo. Moo tax ma ne la 2000 personnes minimum, 4000 personnes minimum, 4000 nit daañ fi nekk. Gis nga li fi nekk ci ay kaas, kaas yëpp boo ko calculer mat na 4000 kaas. Te liggéey bi at yi weesu mi ngi woon ci yokk bi féetee kër Sëñ Fallou, waaye gis nañ ne léegi dafa wër jumaa ji ba yokk bi féetee kër Sëñ Saliou. Nii fii mel ni la foofu mel, bokkul ak fi soxna yi mel. Kon yokkute gi mën na ne ci fànn yëpp la. Même ci jotaay waxtaan yi sax, début bi nekkul woon ne bis bu set lañ doon def jotaay waxtaan. Dañ doon def jotaay waxtaan altine wala alxamis, waaye dem ba nit ñi intéressé wu ci, xam ne nit ñi xam-xam bi ñor na leen, te itam dafay tasaaroo, te fi waxtaan yi mën a àgg sa ndog yi mënu fa àgg. Ndog yi ku ñëw ci jumaa ji doo ko gis, waaye waxtaan yi moom fii ba Europe, su heure bi tardé 5 minutes sax dañ naan lu ñuy xaar. Waaw, bu ñu affiché ki war a waxtaan sax, da ngay gis appréciation yi am ci réseaux sociaux yi. Donc kon mel na ne mbir mi ci ñaari fànn yëpp la yokkoo ngañ.
Mu mel ni wax nga ko, xaalis bu bëree bëri, macha Allah, moom ngeen fi dépensé. Partenaires yi, wax nga ci commerçant yi, est-ce que ñoom rek la?
Non, du ñoom rek. Bu dee partenaires yi, bu dee ressources yi, maanaam du ñoom rek. Xëy na début bi ñoom ñoo ko sosoon, waaye dem na ba doon mbirum Sëñ Touba moo xam ne ñëpp xam nañ ne doon na lu mënta ñàkk, te it farata la. Ni nga ko waxee, Touba Carrefour la. Touba du tàqalikoo ak mbooloo. Ajjuma bu la fekkoon da nga naan déedéet. Am na ñu jóge sax ci région yi di julli si fii. Am na ñoo xam ne barkeelu ci ndogoy Touba yi rek lu rëy la ci ñoom. Am ñoo xamante ni dañ fi ñëw di fi indi ay rob, parce que cimetière Touba cimetière mondial la, dégg nga, dog di leen fi fekk. Am ñoo xam ne julli timis fii lañ koy defee, dog di leen fekk. Marché baa ngi nii, am ñoo xam ne dañuy wàcc ci marché bi, quartier yi ñu dëkk sori, bala ñuy àgg dog jot, dañuy jaar ci jumaa ji dog. Kon ñi koy jëfandikoo ñu ko soxla la. Ba tax na nag ressource bi, maanaam fi muy jógee fu bari la. Dama koy tàmbale ci njabootu Cheikhul Khadim yi, commençant par khalife général de Mouride, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, moo ci njëkk a joxe ab barkeeloom. At mu jotit moo ci njëkk a joxe li ñuy njëkk a jëfandikoo, moom moo koy joxe. Waaye njabootu Sëñ Tuubaa gi kenn desul. Ah, waaye mboolem commerçant yeeg, opérateur économique yeeg, liggéeykat yeeg, ñoom ñëpp kenn desul. Waaye daayira yi nekk ci kër dëkk bi itam, muy ay kuréel, kenn desul. Daayira yi yëpp da ngay gis chaque année ñu indi. Waa diaspora bi kenn desul, diggante Afrique, Europe, ba fu mu mën a doon. Ah, ñi ngi jaajëfal sëñ Assane Diop mi nga xamante ni moo nekk ci coordination boobu. Ñoom ñëpp kenn desul. Gis nga tey daayira Espagne bi ñoom nga fi taseel. Ah, barki démb waa Italie ñi ngi fi woon. Ah, waa Angleterre ñëw nañ, waa Amérique ña nga fële, ñoom itam kenn desul. Cellule Muxaddamatul Xidma yi nekk ci diaspora bi ñëpp dañuy joxe seen addiya. Waaw, daayira Muxaddamatul Xidma ci boppam, membre yi nga xam ne ñooy liggéey, dañuy boole di liggéey ak di participer. Tey boo demoon ci rapport bi fekk ci seen tur, dañuy boole di joxe seen ñàkk, waaye di joxe itam seen participation. Waaw, ndax liggéey ak joxe daa mel ne yoonu murid lu fi sosu moo ko, lu fi sosu ci yoonu murid rek looloo ko sos. Donc kon mën naa ne la ressource bi du commerçant yi ñoom ñoo ko sosoon, waaye tey ñëpp wàll si nañ ci ba bokk ci, muy liggéey boo xamante ni bu yaatu la.
Mu mel ni kon ni ñu ko waxee rek, liggéey bu yaatu la, ñëpp a ngi ci dugal seen loxo. Ba tax na kon xam naa ne rek dañuy wax foofu tamit rek ñu gën a ci bàyyi xel ci mbokk yi nga xam ne tamit ñu ngi dégg liggéey bi. Sëñ Ablaye, xam naa ne bu ñu xaymaa liggéeyu daaw bi ak liggéeyu ren bi, jàpp nañ ne montant bi nga xam ne amoon nañ ko daaw, budget daaw bi ak bu ren bi, war na mën a am différence de.
Non, dana yokk effectivement, dafa lu mënul ñàkk sax, lu obligatoirement dafa war a yokk, ndax bon, mbooloo mi yokku na te liggéey bi yokku na. Wax naa la ne la yokk yi ci la yemoon, léegi dem na ba wër jumaa ji. Kon donc dafa mel ni double bi lay doon. Waaye itam mbooloo mi fi doon doge si itam, yow yaa ci teg sa bët, mbooloo mu bare la moo xamante ni surtout bu dee ay ajjuma ak ay laylatul xadar ak ay dimanche yi nga xamante ni dañuy siyaar Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mbooloo mi day gën a bari. Te it xam nga ne sëñ mun Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi ngi dundal weeru koor bi fii ci kër sëñ Touba gi. Bu njàng mi jeexee, ñu baree bari ñu nekkoon kër sëñ Touba gi fii la ñuy ñëw ci jumaa ji dogu si. Kon budget bi forcément dafa war a yokk. Kon mel na ne ñun ñu ngi séentu sax àgg 100 millions wala ñu jege ko, ndax bu ñu xoolee li ñuy jëfandikoo rek, parce que 2 millions et quelque la, bokkut ak yeneen commission yi, parce que daayira Moukhaddamatoul Khidma dafa composé ay commission. Am na commission communication, ñooñu dañoo am budget boo xamante ni moom la ñuy dérouler ci koor gi, ndax yi ñuy jëfandikoo, jumtukaay yi ñuy jëfandikoo ba xabaar yi mën a àgg ci nit ñi, loola xaalis la laaj. Commission culturelle ñi yor waxtaan yi, ñoom nga xamante ni depuis mois de rajab la ñuy tàmbali di def seen réunion, collecté ay conférenciers, xool ay thèmes yoo xamante ni moo gën a nekk actualité, moom la nit ñi gën a soxla, duruus yi, jàngale yi nit ñi gën a soxla, fatawa, dajale ay laaj. Loola dafa laaj xaalis, dafa laaj ay déplacement. Ñoom itam dañoo am budget. Waaye itam ngañ ma dolli la ci leneen, ndogu yi mooy li nga gis nii, mais am na yeneen action sociale yoo xam ne bokkut ak ndogu yi. Barki démb lañ dem ci prison Mbacké bi, yët yóbbu fa ay ndogu ci suñu mbokk détenu yi nga xam dañ leen caabi da leen féete ginnaaw, te ñu war a yëg weeru koor wi ak li Moukhaddamatoul Khidma di dundal ci jumaa ji, ak yeneen action sociale yoo xamante ni mi ngi jëm ci ñi nga xamante ni ay bénéficiaires la, ñoom ñoo ko aajowoo. Donc kon loolu budget la laaj boo xamante ni dama ne ñi ngi xaar lu jege sax 100 millions au lieu de 63 millions yi nga xamante ni ci lañ taxawoon daaw.
Wàccaay yi, ci ñaata weer ngeen di waaj liggéey bi, wàllu xewal yeeg xaalis bi nga xam ne moom ngeen war a jëfandikoo?
Waaw, xam nga bu dee waajtaay moom, daayira Moukhaddamatoul Khidma dafa amoon ay commission spéciale yoo xam ne ñi ngi liggéey nuit et jour, chaque jour ñi ngi liggéey. Du koor rek moo leen kii. Waaye nag bu koor jotee, ku ci nekk li nga xamante ni mooy cahier de charge ci liggéeyu koor gi dañ la koy jox. Kon bu rajab jotee, danañ def ay réunion yoo xamante ni réunion intercommission la. Bu ñu paree def réunion coordination, daje ak commerçant yi, opérateur économique yi. Bu ko defee joxe ay plan d'action ci mboolem commission yi, ku ci nekk la nga war a def nga bind delloo si, ñu corriger def. Nga xam ne même biir koor gi sax dañuy def ay évaluation. Fi ne 10 fan yu jeex rek dañuy toog évaluer, xool liggéey bi, lu ci baax, lu ci jar a jubbanti, luñ ci war a dolli, ndax dañuy bëgg toujours di ko améliorer, muy gën a dëppoo ak jamono. Kon waajtaay mën naa ne la rajab lañ koy tàmbali ba weeru koor wi ba bañ ne tey la séntu bu njëkk, ci la ñuy tàmbali liggéey bi. Commission bu ci nekk dana fekk moom mu pare li mu doon def.
Liggéey bi maanaam ay mbooloo mu takku ngeen koy àndal, ay ndaw, ay boroomi kër ak ñëpp a ngi ci biir.
Lañ ay membre daayira Moukhaddamatoul Khidma. Daayira Moukhaddamatoul Khidma li mu yor ci ay membre ëpp na 2000 personnes, waaye ñiy liggéey ci 530 rek lañ ci tànn, ñoo xamante ni ñooy ay volontaires yi nga xamante ni weeru koor dañuy ñëw, ndax Moukhaddamatoul Khidma dafa am ñoo xam ne ay participants lañ, ñoo xam ne seen jot mayu leen ñu bokk si ci liggéey bi, mayu leen wala sax nekkuñ ci biir réew mi. Waaye ñi nga xam ne seen jot may na leen, bu ñuy bindu dañ leen koy wax. Ba tax na ñooñu ñooy ñi nga xamante ni ñoo ngi fi gis, muy 530 personnes, ay góor ak jigéen yoo xam ne 6 heures du matin, am na ñoo xam ne 6 heures la ñuy ñëw. Bagage yi nga gis yëpp dafa am ñu koy raxas. 6 heures du matin la ñuy ñëw, ñoom fi la ñuy jullee fajar. Buñ paree raxas bagage yi teg ko, 9 heures ñi dem ci waañi, ñiy defar café yeeg ñiy toppatoo bisaab yeeg yooyu ñëw. Bu ñu noppee, ñeneen ñi 15 heures ñiy def mise en place yi ñëw. Bu ñu noppee, daggkati mburu yi ñëw. Bu ñu noppee, ñiy defar ay saucisson yeeg xeet yu jëm ci yooyu ñëw. Bu teewul waa commission culturelle ña nga ca waxtaan ya, teewul waa commission communication ña nga ca ñoom itam couverture médiatique ba. Kon 530 personnes ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey li. Waaye nag ay volontaire lañ, ay membre daayira Moukhaddamatoul Khidma, kenn fayu leen, dañuy liggéey Sëñ Tuubaa rek.
Voilà, xam naa balaa ñoo tàggoo rek ñu ñëw ci wàllu wér-gu-yaram, ndax ku wax béréb bu toll nii tamit, li fiy dugg ci mbooloo bés bu ne di jóge ci dëkk beeg bitim réew ak réew mi, dina baax ñu wax ci, ndax xam nañ ne am ngeen benn infirmerie ci biir. Liggéey bi fan la toll foofu?
Waaw, liggéey bi fi mu toll mooy infirmerie bi dafa ndawoon, ba tax na sëriñ bi joxe woon digal ci ne nañ ko yaatal ba mu gën a baax. Dañoo nekk ci chantier ni en construction, waaye teewul liggéey bi dafa ànd ak wàllu hygiène, ndax bu ñu koy tàmbali ñu waa service d'hygiène ñoo koy ànd. Te gis nga, yaa ngi fi gis agent yi nga xam ne agent Croix Rouge ñoom ñi ngi fi, ay agent Croix Rouge ñi ngi fi di accompagner liggéey bi. Liggéey beet ñi nga xam ne dañoo nekk ci wàllu lekk yi, gis nga leen, ñoom dañ leen di encadré, ñi ngi takk ay gants, duñu jëfandikoo ay kii, te ñoom ñëpp dañuy raxasu, ndox yi ànd ak eau de javel ngi fi, sel antiseptique yaa ngi fi. Hygiène bi dañ koy sa bàyyi waale xel bu baax a baax, ndax itam lu mel ne lu jëm ci wàllu lekk, rawatina mbooloo, wàllu hygiène daf ciy am solo bu baax.
Lan Bëggoon dolli ci waxtaan.
Waaw, li ma ci bëggoon dool daal mooy di sensibiliser nit ñi rek, di leen xamal ne liggéey baa ngi nii. Daayira Muxaddamatul Xidma dafa ubbeeku, du lenn kenn, lépp ñëpp, lu ne ku ne ngi ci, ndax jumaa ji mu nekk moom ñëpp ko bokk. Kon lu ñu fi def ubbeeku na, ñu mbokki taalibe yëpp di leen xaar ci ay xalaat, ci doole, ci alal, lu mu mën a doon, ñun xeebuñ ci dara. Lu ñëw rek dañ ko def ci liggéey Sëñ Tuubaa bi.